Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi bëggoon a yeewee ko, préfet bu Ndakaaru yeewaat na leen. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Ndaje di rassemblement bi coalition Yewwi Askan Wi woote woon tey ji ca ngoon ca Place de la Nation du mën a nekk, ndax autorisation ba ñu bëggoon amuñu ko. Préfet bu Ndakaaru di Mokhtar Tine nee na fa ñu bëgg a daje mu di ca Place de la Nation dafa am ay chantier, liggéey ñu fay def mu jëm ci BRT bi, bus rapide transit ak it yeneen i chantier yu ñu fay amal ngir waajal feetuk indépendance gi mu di défilé 4 avril bi. Moo tax mënee su fa autorisé ab rassemblement. Ndëraan yaa nga fa, machine yaa nga fa, engin yaa nga fa. Bu fa rassemblement amee, mën naa juri accident ba mu tax de liggéey ba. Sud Quotidien tënk ko ci ne préfet bi tànc na waa Yewwi ci travaux yu BRT bi. Journal L'As jël kàddu gi moom it di ñu wax ci xëtamu njëkk ne préfet bi freiné na waa Yewwi ca seen manifestation gi ñu bëggoon a gonte tey jii ci àjjuma ji. Les Échos bind ne travaux yu BRT yi am ca Place de la Nation ak défilé indépendance 4 avril bi ñuy waajal, moom la préfet bi taafantaloo ngir tere waa Yewwi Askan Wi seen manifestation tey bi. Li ñëppi xaar nag te yàkkamti koo xam, Les Échos nee nañu mooy ban taxawaay la waa Yewwi di taxawee ne ginnaaw li ñu bëggoon tere nañ leen ko, lu ñuy def léegi? La ñuy def, L'Observateur nee nañu moo di dugalaat beneen demande autorisation ngir defub rassemblement ca Grand Yoff àjjuma ji di ñëw. Àjjumay tey ji, Walf Quotidien nee nañu liñ ciy ragal moo di deret turu ci réew mi, ndax waa Yewwi Askan Wi nee nañ dañoo bëgg a manifester, pouvoir bi ne leen du ci dal, opposition bi ne duñu ko dégg, dara mënu leen a tax a dëpp ci la ñu nar. Le Témoin nañu préfet yi ak seeni ordre ñooy bomb ne waa Yewwi Askan Wi ak seen manifestation bi ñu bëggoon a def ca Place de la Nation, préfet bu Ndakaaru aaye na ko. Waa FRAPP ak presse bi, sitting di toogaanu ñaxtu bi ñu bëggoon a amal ci buntu hôpital principal ngir sàkku ñu bàyyi Pape Alé Niang, toogaanu ñaxtu boobeet préfet bi aaye na ko. Ñi jàppal tànk parti PUR ca Kër Massar, seen ndaje mi ñu bëggoon a def ca Kër Massar ngir di ca ñaawlu teg loxo gi ñu teg loxo député Massata Samb ak député Mamadou Niang, tuddee woon ko marche pacifique, yéenekaay bi nee nañu looleet préfet bu Kër Massar aaye na ko. Ku aaye wal sa moome gi wala fi di wax. Journal Tribune nee nañu njiital douane Abdourahmane Dieye loolee lay doxal ca douane ga mu jiite, ne ay niti boppam la tànn placé leen. Mbaye Ndiaye mooy léegi numéro 2 bu administration douane. Kii di Babacar Mbaye jóge na ca direction régionale des douanes bu Dakar Port dem jiite ji opération douanière. Am na it yeneen i fukki cadre ak ñeent yu nekk ci douane bi yu ñu yéenekaay bi ne am nañu ay ndombal tànk yu yees ci administration douane bu Sénégal. Produit alimentaire de base yi ak ni ñu koy jëggaani jee ci réew mi, L'Observateur mi ko xëyee mi ngi ñuy xamal ne importation bi dafa yokk. Gis na it ne waxi souveraineté alimentaire gi ñu yóotu ci réew mi ak tuur lëndëm moo ci ëpp, waaye sore nañu ko. Yéenekaay bi nañu boo demee ci marché bi, yi askan wi di soxla ngir dundee ko yu ci bari seenu njëg yokku na. Yi seenu njëg yokk ba jéggi dayo, bés bi Le Jour nee nañu ñoo di carburant be courant bi. Grille tarifaire bi ñu war a siiwal tey ji, gis nañu ci ak yokk gu toll ci 20 dërëm ci liitaru essence beeg liitaru gasoil bi. Yi waral yokk yi, bés bi Le Jour nee nañu gouvernement bi dina ci indi leeral suba ci samedi ji. Tey ci àjjuma ji, journal Source A xëyee na ay leeral yu am solo ci terrain 3 hectare bi ñu ne woon dañu koy jaay ci hôpital Aristide Le Dantec. Journal bi nee nañu président de la République Macky Sall suspendre na njaay ma jusqu'à nouvel ordre. Hôpital yi réew mi, ña fay dem di faju ji, ñi leen di gunge ñu naan leen di accompagner, Soleil national xëy na def ab taxaw seetlu ci ñoom ak coono ba ñuy dund. Dinañu mobiliser wu ni mu waree ngir suñu candidat doon kiy gagné élection présidentielle yi 2024 yi. Kaddu Ismaïla Madior Fall ci xët mu njëkk Vox Populi. Yéenekaay bi bind ne ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ak waa APR bu Rufisque xàllal nañu Macky Sall yoon wi. Conseiller bu président de la République bii di Serigne Abdoulaye Mountakha Niass ni ñu ci yéenekaay bi lu mu jar rek moom jaral na ko ko ngir seenub candidat dégg wiiw. Soobu na ci njaayum carte yi bu baax a baax, te ci fan yi di ñëw fas na yéene solo dàllam dugg réew mi ak ci diaspora bi ngir xàllal Macky Sall yoon wi ci élection présidentielle yi 2024 yi. Président bu parti AG jot na di maître Moussa Diop ni ñu ci Vox Populi: su ma ne woon place Macky Sall, dinaa teg lépp fi suuf ngir jàmmi réew mi. Réew mi ba bitim réew, ñu bari dégg nañu la xewoon ca Cànd Fall ga ca Kees, mu di ñaari xale ñu fa faat ci lu matul 2 weer. Ka ñuy tuumaal ne moo ko def, yéenekaay bi di Libération nee nañu Wulli Sanxare la tudd, tànta la woon ci ñaari xale yi faatu. Defeere nañu ko démb ca tribunalub Kees. Yéenekaay bi nañu bi takk der yi demee këram di ko jëli, moom soxna si dañu ko fekkoon muy fóot ab tisetam bu taxoon deret. Fa yëf ya xewe di ca Cànd Fall, L'Observateur xëy na fa dem defub reportage ci askan wa. La mu gis ca dëkk ba moo dig tiitaange, ñoom ñëpp waaru ci la fay faate te xamaguñu lu mu doon. Xamal nañu waa L'Observateur yi ne seen doom yi léegi dañuy sax ragal a génn dem bitig ba.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. 30 simili moo jot gannaaw 8 waxtu. Ñu yemandi fii ci xibaar yi, dafa pàttali ci li ci gënoon a fës: rassemblement bi coalition Yewwi Askan Wi namoon a amal tey ca Place de la Nation, préfet bu Dakar tere na ko. Nee na leen bërëb ba dafa xat ndax liggéey ya ñu fay def jëm ci BRT bi ak wàccaayu feetu indépendance bi. Lii ya tax ba dajaloo fa daal du mën a nekk. Doxum ñaxtu ca Kër Massar dimanche gi ñu jëm, waa PUR ñoo ko woote ngir rek ñu bàyyi ñaari député yi bokk ci seen parti di Massata Samb ak Mamadou Niang. Police xayma na liggéeyam ci atum 2022 bi jeex Lu ëpp 32 000 intervention def nañu ko, tax ba ñu teg loxo lu ëpp 27 000 nit. 9000 ya yëpp defeere nañ leen. Police taxaw tànk gën a xeex wëyu yeeg bandi yi ci réew mi. SELS authentique lank ne du weer ngànnaay yi fileek nguur gi jëfeewul lañu xaatim ney accord. Tey la ñuy déposé benn préavis de grève. Njiit lu beesu syndicat bi démb la ci doon dajeek taskatu xibaar yi. Xibaar bi ñu dab léegi mu di bus, ñaari bus yoo nga xamante ni daal dañoo mbëkkante, benn bus ba daanu ci sortie Tiwaawoon ci booy dem Kébémer boori Pire la mbir ma xewee. Xamaguñu bilan bi exactement ci ñi ci jëlee gaañu gaañu, waaye daañ ci dellusiwaat ci suñu yot yeneen jotaayu xibaar ak suñu ndaw la ca Thiès. Tiwaawoon, ñaari xale la ñu fa faat. Seen tante la ñu jàpp ne la ñu njort ne daal moo leen faat, ba tax ñu jàpp ko teg loxo démb. Defeere nañu ko sax ci parquet bu Thiès. Police xamle ne dafa mel ni lii xew règlement de compte la diggante maam ji ak gorom. Maguette Sow.
Ajuma bi ñu weesu fii ci Cànd Fall, bokk ci quartier yu bees yi nekk ci Tivaouane, ñu fekkoon ak gone gu ndaw guy am luy tollook 6 at, ñu jamate ko ba mu faatu. Ci noonee nag police tegoon loxo goro ki nga xamante ne moom la ñu dénkoon xale bi. Police xamlewaat rek ne ndaw si def na 5 at ci néegu sëyam te amul benn bant. Mu mel ni daal ab règlement de compte la, ndax ki nga xamante ne moo di tàntay xale yi ak kii di seen maam di yàq ba juboowuñu woon. Autopsie bi nag xamle ne gone gi ñu ngi ko faatee ak benn weñ bu gudd, waaye taxul ci saa si mu ñàkk bakkanam. Def na fa ay waxtu rek laata rek muy faatu. Bii nag nekk ñaareelu yoon ci luy tollook 2 weer ñaari xale yu bokk benn kër ñu leen di faat. Ku njëkk ki nag mu ngi doon wuyoo ci turu Baay Mbàkke, am luy tollook 3 at, nekk sët ci yàq ba ba tey. Moom mi nag ci ab teen bu nekk ci tool boo xamante ne kenn bayu fa lañ ko fekkoon mu faatu. Police nag xamle ne ñaareelu faat bi mënoon naa bañ a am bu fekkonte ne rek ñi nga xamante ne ñoo di dëkkandoo yi nangu woon nañu tontu ci seen ay laaj. Jamono ji ñuy wax nag, ndaw si ñu njoxtu ne moo faat gone yi defeere nañ ko fële ca Thiès. Tiwaawan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
11 simili moo bootu ci 8 waxtu. Xuus ci xibaar yi dem ca Njaayeen Sirax. Commune la ba nga xamante ni mu ngi ne digganteem ak Xombol toll na ci 10 kilomètre, bokk ci département bu Thiès. Foofu benn jàngalekat la ñu fekk néegam mu ñàkk bakkanam. Gendarmerie bu Xombol nag ubbi na ci enquête. Cheikh Anta Diop.
Tiis gu rëy moo am ci dëkk bi di Njeen Sirax, di ab commune nekk ci département bu Thiès, digganteem ak Xombol toll ci 10 kilomètre. Ab jàngalekat moom daal lañu fekk ci néegam mu faatu, ginnaaw bi ko benn xaritam nag jógoon doon dem seeti ko ngir ñu mën a ànd dem jàngale ji ci école primaire bi nga xamante ne moom moo nekk Njeen Sirax. Ci la bi mu duggee ci néeg bi nag, gis na ne xaritam bi di monsieur Diouf faatu na. Ci la woo nag sapeur pompier yi nekk ci Xombol. Bi ñu dikkee nag, jël nañu néew bi yóbbu ko ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès ngir ñu mën cee def autopsie, xam dëgg-dëgg lan moom moo ko faat. Jamono yi gendarme yi nekk ci Xombol ubbi nañu blanquette ngir xool nag faatu gi li ko waral. Jàngalekat bi di monsieur Diouf, nee nañ ci école primaire bu Njeen Sirax la doon jàngale. Benn classe CP la yoroon. Daanaka diirëb 5 at mi ngi fa doon jàngale. Amoon na soxna ak ñeenti bant. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Boobu ak léegi ña nga ca Tunisie ngir mën a acclimaté wu. Tey ji sax danañu amal jongante xaritoo seen digg ak ñii di waa Niger ci bu 13h jotee ci heure Ndakaaru. Dañ ciy daal di déglu Papa Thiaw di wax si seen regroupement foofu la ci Tunisie ak itam ci jongante yi nga xam ne moo nekk seen kanam.
Alhamdoulilah, on est bien arrivé en Tunisie.
Waaw, yegg si nañ ci jàmm fii nii ci Tunisie, ci Tabarka, ngir waajal li nga xam ne moo di championnat d'Afrique des Nations. Danañu daal di kon bokk jublu si suñu jongante suñu diggante ak Niger ni ki tey jii ci ajuma gi, waajal tamit suñu geneen jongante suñu digg ak ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Côte d'Ivoire. Léegi nag am na li nga xamante ni def nañ ko ci liggéey, te am nañ yaakaar ni équipe bi daal ci taxawaay bi nga xamante ni wane na ko ci entraînement bi ak pas-pas bi, mën nañu am yaakaar ni daal que Sénégal war naa mën a amal tournoi bu baax foofu la ca Algérie ci championnat d'Afrique des Nations.
Sur tout ce qu'on leur demande depuis qu'on est là.
Sénégal Niger tey jii ci bu 13h jotee ngir waajal lii di CHAN bi. Sénégal nag match bu njëkk dana ko daal di amal ak Côte d'Ivoire foofu la ci Algérie. Côte d'Ivoire sax moom démb jot naa kon bokk mardi bi parce que jot naa am ndam ci diggante mag ñii di waa Libye, 1 bal ci dara ci match de préparation. Sénégal moom 10 fan ci weeru janvier danañ daal di butali Annaba, di geneen dëkk bu nekk foofu la ci Algérie. Foofu nag la seen poule daal di nekk. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee championnat bu Sénégal Ligue 2 bi. Dañoo doon dabe cinquième journée, match retard démb. Union Sportive Ouakam moom mujj naa am ndam Ci ñi nga xamante ne daal ñoo di waa Port, 1 bal ci dara. Seen but nag ko dugal moo di Souleymane Coly, 34e minute de jeu. La mu jural nag ñi nga xamante ne ñoo di waa Port, daanaka daal ñi nga ca suufu championnat bi, maanaam ci suufu classement bu Ligue 2 bi. Ñu dal di wax xibaar yu ñeel kii di Sadio Mané. Sadio Mané nag moom ab diir ngi nii mu daal di tëdd ndax blessure bi nga xamante ne moom la daal di amee, mu daal di ko xañ sax li nga xamante ni daal moo di Coupe du monde beeg équipe nationale bu Sénégal. Moom nag fi mu toll nii daanaka mu ngi ci yoon delluwaat, ba tax na mu ngay amal ab rééducation gu am solo ngir mën a delluwaat kon bokk ci jongante gi. Ba tax na am nañu yaakaar ni moom Sadio Mané boo moyul dana ànd ak équipe am bi nga xamante ni moo di Bayern Munich ngir kon bokk sóobu seen jongante seen diggante ak Paris Saint-Germain ci wàllu Ligue des Champions. Yëf yi nag danañ ko daal di amal googule jongante le 14 février, Parc des Princes, match retour bi Allianz Arena le 8 mars. Ñu daal di waxtaanee championnat bu Angleterre. Ñu ngi woon seen 19e journée ni ki démb la ñu ko doon daal di jeexal. Chelsea bu Kalidou Koulibaly daal di ñàkk ci Stamford Bridge dëkkam, diggante ak ñi di waa Manchester City, 1 bal ci dara. Bitu City nag ko dugal moo di doomu Algérie bi di Riyad Mahrez, 63e minute de jeu. Fi mu toll nii nag ñoom gannaaw ba ñu amee ndam waa City, 5 poñ moo daal dox seen digg ak féete ci place bu njëkk bi di Arsenal, gannaaw 17 match yi nga xam ne jot nañ ko football si seen championnat. Chelsea nag moom ma ngay wéy di nekk ci fukkeelu place ci classement bi. Loolu nag di ab mbetteel si ñoom, ndax ñoom seen bébét bokk na ba fexe bokk na ci kon bokk ci ñi nga xamante ni ñoo di Big Four bi, maanaam ñeent ñu raw ngir mën a qualifier ci wàllu Ligue des Champions. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu basketball. Duc moom bu déwénee dana daal di kon boo ko sóobu ci championnat bi ak UCAD Sporting Club. UCAD Sporting Club nag beneen équipe universitaire la. Ñoom nag ñu nga soxee ko ci INSEPS, waaye ñoom ñoo bokk université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Loolu nag ñu bëri gis ni ab opportunité la, ndax ñu bëri mënuñoo dem ràññee fi nga xam te moo di Duc. Kon bokk beneen équipe université bu ñëwee ci li nga xam ne moo di championnat d'élite bi, lu baax la, waaye nag foofu mu am ay mesures d'accompagnement. Ku wax lu ni mel moo di suñu naataango gi di Mor Bassine Niang, nekk ci quotidien Record bu groupe Futurs Médias.
Lu baax la ci développement sport, en particulier ci basket bi. Gën a tax basket université gën a am jom. Joueurs yi wala joueuses yi nga xamante ni ñoo ngi doon rang Dakar Université Club yëpp mënuñu jouer, gënañ mën a dem UCAD Sporting Club jouer foofu, wala techniciens yi nga xamante woon waroon nañu mën a apporter un plus par rapport au développement du Dakar Université Club, amuñu woon opportunité boobu, gënañ mën a aussi am chance dem jouer, dem monnayer leur talent fële UCAD Sporting Club. Lu baax la ci fànn boobu, mais aussi gën a indi ay difficultés, parce que boo xoolee déjà infrastructure yi doyul au sein de l'université. Déjà rek pour Duc wala yeneen discipline yi fa nekk, benn terrain basket moo fa nekk. Même bu nekkee UCAD Sporting Club, ñoom fële la ñuy dem biir INSEPS, mais aussi INSEPS yenn infrastructure moo fa nekk. INSEPS bu Dakar melul na INSEPS bu Paris, benn terrain moo fa nekk. Su nekkee COUD ak UCAD, ñoom rectorat dañu nar a jàppale Duc, jàppale aussi UCAD Sporting Club. Il faut ñu xoolaat budget bi nga xamante ni moom la ñuy def foofu. Déjà rek, rien que le Duc dina jël loo xamante ni 150 millions wala 200 millions de budget rien que pour le basket. Boo si ndaree dolli aussi COUD ndara jàppale waat UCAD Sporting Club, rectorat aussi ndar ci jàpp, dina gën a métti sur le plan financier, sur le plan des infrastructures. War nañu mën a xool comment s'organiser pour dooleel les deux équipes de basket bu Duc ak bu UCAD Sporting Club, pour sport bi ak basket bi foofu ci université bi Cheikh Anta Diop de Dakar gën a am doole. Nga xamante ni suñu waxee tey basket Sénégal, dinañ ci mën a citer UCAD Sporting Club, citer ci Dakar Université Club, nga xamante ni ci titre champion wala Coupe du Sénégal dinañ ko mën a xëccoo, surtout saison bi di ñëw, face ak ay équipes yu mel ne Ville de Dakar, Jeanne d'Arc wala Debolog wala Saint-Louis Basket Club.
Voilà, kon bokk Barthélémy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaaru aada yi, ñu dalal Omar Mbow.
Tukkum nemmeeku ca Maka Loy Loy, loolee nekk ca quartier bu Kër Cheikh, mu doon ab bërëb bi nga xamante ni taalibe murit yi dañ fay ñëw. Li waral lu nu mel nag mooy foofe la nekk bi nga xamante ni foofe la Cheikh Ibra Fall dellu woon ca boroomam. Ay affaire am personnel ak yu Serigne Touba ñu ngi fa ñu bàyyi ba léegi, di xamle Alimatu Saara.
Lii la ko président France joxo Cheikh Ibra Fall, décoration bi.
Ordre de l'étoile noire.
Waaw, nga xam ne Cheikh Ibra Fall ab gis-gisam kenn yoru. Cheikh Ibra Fall mooy noble. Cheikh Ibra Fall li mu doon kenn doonu.
Makka Loy Loy di bërëb bu maam Cheikh Ibrahima Fall, taalibeb Xaadim Rasoul. Bile bërëb nekk ca quartier Cheikh Ibra Fall, ñu daje fa ak Tafa Mbay mu ñuy guidé.
Fii la maam Cheikh Ibra Fall génn àdduna. Man ngeen taxaw ñu xool rek. Waaye li nekk njaarim newul fenn. Waaw, bisimilah.
Ca baraag bu maam Cheikh Ibrahima Fall dinañ fa fekk yamu daan jëfandikoo ak Yu Xaadim Rasul.
Baraag la boo xam si bu Cheikh Ibra nekkee Ndande Fall dafaa nekk ak Cheikh Ibra, bu Cheikh Ibra ñëwee Thiès dafaa nekk ak Cheikh Ibra. Lii ngeen di gis nii mooy jeexit ji. Jeexit nag mooy loo xam ne si lu sëñ Tuubaa laaloon la ak Cheikh Ibra. Lii gaal la goo xam si keroog bi sëñ Modou Moussa Mbacké gënee àdduna ak sëñ Fallu, der yan leen tudde woon moom la Cheikh Fall def ci gaal bi. Këll bii la maam Cheikh Fall daan rootale sëriñ bi di ko taaw benn loxo du kët. Lu ngeen fi gis rek bagage su sëñ Tuubaa la, muy cafetière yeeg baraade yeeg lépp ak lu Cheikh Ibra moo fi dese ak lu sëñ Modou Moussa. Ni mu mel nag ba mu taaroo lépp sëñ Cheikh ndigal. Lii suuf la yoo xam suufu barkeelu moom mel ne fu sëñ Tuubaa daan jog yi nii Cheikh Ibra Fall di ko tibb. Loolu bu ngeen fi gis rek dara. Waaw, bisimilah.
Bile bërëb nag, képp ku fi dugg di nga am loo yëg.
Macha Allah.
Maka Loy Loy nekk bërëb boo xamante ni askanu Sénégal ñu ci bëri xamuñu ko. Ca biir dinañ fa fekk waañub maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fa daan toggee ndogu yem daan jagleel kii di Serigne Touba ci weeru koor.
Super bi maam Cheikh Ibra Fall daan togg muy daan ànd ak 12 boole ak ñaar fii lañ ko daan togg.
Yooyee ndogu jamono ji nag doon lu àdduna bi yépp di amal te njabootam tey ji di ko wëyal.
Ñu jógee Njaareem dem fale ca Casamance ngir rek wax ca festival buy am ca Ñaamoon bile dëkk nekk ca département bu Bignona. Ñeel bile édition nag daal dinañu waxtaane cohésion sociale ak it lu soxal koom-koomi dëkk bi. Lu bari nag daal dinañ ko fa waxtaane. Ñu déglu kàddu Atab Badji, maire commune bu Ñaamoon, yi mu dënk Lamine Ba.
Culture mu ngi ci début ak ci fin wu développement. Boo gis, foo gis développement, foo wax développement, jiitaleel culture parce que moo nar a jiitu. Waaye fooy tëjee développement, jiitaleel culture parce que moo nar a jox gëdd développement bi ngay wax noonu. Donc loolu rek moo ma inspiré ba ma ne culture bi nga xam ne ñun ñaamoon xam nañu luy Baynunke, ndax Baynunke vraiment ñëpp nangu nañu ni c'est le premier peuple Casamance. Tey mu ngi disparaître, tey kenn xamul kuy Baynunke, fan la cosaanoo ak lan mooy cosaanam. Alors ma jàpp ne man am naa recherche bu kenn amul te dama ko nar a fësal pour que nit ñi xam ni li ñaamoon am kenn amu ko ci. Loolu nag moo ma inspiré ma ne nañ ma ñëw dimbale pour qu'au début on mette un climat bi mun a favoriser ce développement de Niamone. Waaw, thème bi lu ko waral mooy dañoo jàpp ne ñun dañoo nar a aligné wu li président Macky Sall nekk di impulsé ci dëkk bi. Mooy fixé na objectif 2035 te ñun Niamone nag bugguñu rater rendez-vous boobu. Dañoo jàpp ne 2035 bu nit ñi di cité Sénégal ne c'est un pays émergent, ñu cité waale suñu commune ne c'est une commune émergente. Dañoo bëgg ne bu nit ñi di ràññee Sénégal dëkk yu gën a rafet wala dëkk yu gën a baax, ñu cité ci Niamone ni dëkk bu rafet la, dëkk bu gën a tax. Loolu taxoon ñu fixé ñun tamit suñu objectif yóbbu ko 2035, di ciy liggéey nag pour que ñu mën cee am ndam.
Li nu mel lan leen indiloon ñeel chronique culture bu tey. Ba altine ak jàmm.
Jërëjëf Omar Mbow, ba altine. Xibaar bi ñu dab léegi léegi nii, benn bus bu yeboon ay nit moo daanu ci sortie Tiwaawoon ci booy dem Kébémer. Xamaguñu nag bilan bi exactement, ñi ci ñàkk seen bakkan ak ñi ca jëlee ay gaañu gaañu, waaye bilan bi njort nañ ne daal bilan bu tiis la. Ci sortie Tiwaawoon bi la bus boobu collision, bus bi dafa am, dañoo mbëkkante ci booy génne Tiwaawoon ci yoonu Kébémer bi. Mu di xibaar bu ñuy topp fileeg suñu yeneen jotaay xibaar, daañu dikk ak yéen ci bilan bi ci tukkee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gannaaw ba 25 bootoo ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.